Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Salaamaaleykum mbokk internet yi bàyyi xel Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax si biir réew mi ak si bitim réew, di leen jaajëfal ci topp gi ngeen di topp suñu ay programme. Mbokk yi, ba tey ñi ngi fii si Touba, situation bi nga xam ne ñoo ngi koy dund saa yu waxtu nawet jotee. Ñi ngi fii nga xam ne moom mooy forage su Baylaat, nekk diggante garage Daaru Moxti ak corniche su Belel. At mu jot ñuy dund situation bu tar, daanaka ndox mi nga xam ne wàcc na si guddi bi, boole seeg ndox mi nga xam ne wàccoon na si bi nawet bi tàmbali, kër yu baree baree bare génn fii nga xam ne mooy ci forage su Baylaat. Loolu moo tax ñu fas yéene ñëw seq ak waxtaan ñi nga xam ne ñoo nekk si dëkk bi, waaye di si koñ bi, waaye di def liggéey bu am solo aussi ngir fexe ba tàggale ndox mi ak biir kër yi. Wante situation bu metti la, situation bu tar la boo xam ne ñoo ngi koy dund si at yi ñu weesu yëpp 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 yëpp. Seen télévision Rafah TV ñëw ngir fas yéene waxtaan ak ñoom si kanam tuuti lay doon, incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Fii nag, comme ni nga ko waxee nii, xóot na lool moom. Ndox mi li fi taa bari na, waaye ndox mi boo xoolee lu fi bari day am fu muy jugee feneen di ñëw. Loolu nag ñun mënuñu koo saafara. Waaw, day jugee ci lu mel ne côté gaz daaru, loolu am yoo xam dafay jóge, am yoo xam tamit daan jugee côté garab si ñëpp di ñëw. Loolu mooy jugee di wàcc nii, lee mooy jugee di wàcc fële. Loolu ndox yooyu nag day dem ba benn instant day xëttaloo dajaloo. Bu nawet bi jaar rek moo ci mujj, lépp dafa xëttaloo doon benn, mu fees dell fii ba nga xam ne si kenn mun ci dara.
Li dale fii ba gaara su Daaru Musti, ndox mu wal fii lay ñëw ci déeg bii. Léegi nag dem na ba jaaxal nu lool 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 ba lool lool nag nu bëgg nag ñu dimbali nu ci daal. Moom daal moom ak nu ndimbali mel rek nañ ñu dimbali ba pompal nu ko boog, wala buñ mun la am tuyau boo xam ne doo ndax ca at yee gisoon nañ sax ku fi kër kër yi di fi di def ay territoire, di def ay canal, mais day bëgg a kii ba naxoon nu fi sax, jëloon fi kenn ku nekk sa 7000 yóbbu ko boobaag léegi junne yooyu sakk de ba fi ñu toll. Tey la ndox mi gën a waa aay.
Dañ daan xëy di pompe di pompe di pompe di pompe ba añ jot, ñu baare. Bu ñu añee pare dañuy continué waat ba 1 heure du matin wala 2 heures du matin. Waaw, suñu moyen bopp lañ koy defee. Bu ñu demee ba suñu moyen bopp sax bu jeexee ban xam ne motatun, dañuy dugg ci kër yi laaj ñoom li ñu mën a jox sax ñu dimbalee ñu ko, après ñu ànd continué waat ci loolu.
Waaw, 2012 ba léegi kay ni la mel. Waaw, at mu ndikk gën a kii ba tey ci suba fii ne man maa ngi nii génn guma sama kër. Waaw, génn guma sama kër, demaguma fenn. Waaw, kenn mënut a génn. Ah, fenn kay mënu faa génn moom, mënoo génn fenn. Waaw, gone yi mënuñoo génn, kenn mënut a génn. Waaw.
Metti rek, metti rek. Man de at mu nekk sama kër gii fii nu toll, donte 600 000 wala 700 000 bu ma ñibbisee danaa ko ci def, te teewul ndox mi bu xëyee la gën a yokk. Maa ngi nii ba ma ñëwee ba léegi maa ngi ci 4 weer, lu nekk def naa ko ndox mi ñëw, waaye ndox mi dafa bari bari goo xamante ne kenn mënu ko. Day boo seetaan sax daa mel ne noonu daal dañ ñoo seetaan, ndax ba sax gis naa ci koñ yi ci biir Touba foo xamante ne ña nga fay kër kër di, waaye fii daal doo fi gis sax koo xam ne ku bokk ci lu mel noonu la, koo xam ne dana ci jéem dara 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 du ko. Ah, maire yi ak kilifa yi kenn du fi dox, kenn du ko gis sax, amuñu soxla sax romb rek.
Daanaka ku fi mas a ñëw tamit da ngay wax rek jàll, waaye après boo demee li nga waxoon lépp daanaka duñ ci gis dara. Di leen wax ñu jàppale ñu, di bàyyiwaat xel dëkk bii nii, te xam ne tamit fii dafa bokk ci yoon yi nga xam ne si ni yoon yi am importance la, rawatina gox bi ñu nekk. Canal mooy solution bi, ñu defaral ñu ay canal bu ndox mi ñëwee jéem a saafara, jéem a dem. Waaw, canal bi nag jege nañu, ndax li jóge ba ñëw ba Tokkoor ba jëg Dakar te ji buñ ko xooloon mën nañ koo saafara ba mu agsi ba fii.
Nekk fii di liggéey, di taalibe yoo xam di liggéey lu nu war ci biir dëkk bi nu def ko, di jox addiya la nu la buñ mënee tabax jumaa jumaa, buñ mënee tabax kii. Waaye fii dool dem nañ ba jolli ci jumaa sax ci dëkk yi, ci kër yi, ci biir jumaa ji mënatuñ ko.
Ah, xanaa ñu dimbali leen ci rek ngir Yàlla ak jëmi Sëñ Tuubaa. Waaw, nañ ñu ci dimbali, buñ ci mën a kii daal nañ ñu ci dimbali.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi doon bàyyi xel Rafah TV, ñi ngi leen di jaajëfal si topp gi saa yu nekk. Comme ni ngi leen ko waxee si tàmbalement bi, ñi ngi nekkoon fii nga xam ne mooy forage su Baylaat. Situation bu métti bi nga xam ni ñoo ngi koy dund saa yu nawet bi tàmbalee. Depuis ba nawet bi tàmbalee ba tey, mën nañu wax ni kër yu baree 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 bari génn nañ. Yéen a ko gisandoo seen bopp si image yi, yéen a gis réaction yi nga xam ne aussi jeunes yi nga xam ne ñoo nekk si gox bi, si koñ bi, liggéey bu am solo bi nga xam ne tàmbali nañ ko di boobu tey. Nee nañu état fekk si wu leen si, maire bu Touba fekk si wu leen si, wante benn kilifa dina koo xam ne ñëw na ngir jàppale leen si situation.
Bi ñu nekk amul. Ñoom ñooy jël seen i déem ak seen i daxaar, dajale lépp loo xam ne am nañ ko si koñ bi, ñi wut ay moto pompe, wut leneen loo xam ne dinañ ko def ngir tàggale ndox mi ak kër yi. Te boobu ba tey am na si kër yu bëri yoo xam ne situation boobu la ñu nekkoon, wante seen góorgóorlu moo tax ba ndox mi génn seen ay kër. Wante buñ ko defee, bu tawaatee tamit ndox mi dafay dellusiwaat, mu nekk situation bu metti. Bëri nañ ay kàddu aussi tamit di wane fàtte gi nga xam ne kilifa yi nekk si dëkk bi fàtte nañ leen ko par rapport ak yeneen gox yi nga xam ne ñu ngi fii si Touba, ñu fay nekk di góorgóorlu, di fa yóbbu ay moto pompe, di fa yóbbu ay ndimbal. Wante fii nga xam ne mooy forage Baye Laat moom, loolu lépp fekku leen si. Amul lenn loo xam ne bàyyi ko ne si état, wala mu bàyyi ko si maire de la commune, wala mu bàyyi ko si kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk fii si Touba ba si Touba ca kanam. Amul lenn loo xam ne ñëw nañ ngir dimbali leen ko fii nga xam ne mooy si fi nga xam ne mooy forage Baye Laat. Mu nekk lu metti nag loo xam ne ku fi tegul sa tànk mënoo koo gëm. 2012 ba tey ñu dund situation bi ni metti bu metti ni mu dollu ay 10 at ci ginnaaw, loo xam ne quartier fii nga xam ne mooy forage Baye Laat, nekk diggante garage Daaru Moxti ak corniche Belal, ñoo ngi koy dund. Seen télévision Rafah TV ñëwoon ngir jël leen situation bi nga xam ne moo xew fii, di dellu di dagaanaat kilifa yi nga xam ne ñoo ne si dëkk bi, di dagaanaat ñi nga xam ne ñoo ŋànk dëkk bi, di dagaanaat autorité administrative yi ak autorité locale yi, ñi ñëw jàppale ñi nga xam ne ñooy forage su Baye Laat, ndax sonn nañu trop trop trop, te si dëkk bi la ñu dëkk, te ay citoyen lañ, en plus ay taalibe Seexul Xadim lañu. Di sant di gërëm mboolem koo xam ne mi ngi doon bàyyi xel waxtaan bi, di leen jox dox daje beneen jamono incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.